Maanaam boo ñu ko laajee moom dinañ ci sawar a tontu lool. Waaw, xanaa nag di balaa ñuy ñëw ci tontu yi mooy di jël am nuyu rek di ko jébbal alxalifatul aam li tarixatul muridiyya Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam loolu ci wéral ko, ndax maanaam ñëpp gis nañ taxawaayam, maanaam surtout ci xasida yi, maanaam ak fi mu ko teg. Kon nag nañ koy ñaanal suñu borom gën a guddal fanam loolu ko may ko wér. Naka noonu di ko ñaanale Cheikh Amsadou Mbacké moom sëñ Soy bu moom tamit di ko ñaanal suñu borom guddal fanam loolu te wéral ko. Maanaam mën naa moom liggéey bi maanaam moom comme ni ko sëñ la waxee moom maanaam mooy suñuy jëwriñ. Waaw, kon boog ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Waaw, comme maanaam bisu xasida bi moom comme ni sëñ Lamine li ma ko wax sànq rek bi muy soog a ñëw, maanaam taxawal ko moom amaana yomb, mën naa ne yomb na yombul, waaye nag comme ça amaana lépp rek na ko ak bëgg rek lal ak yitte ju kawe, maanaam ak pas-pas, loolu kese mën naa ne moo koy doxal. Te suñu première édition bi ñu koy soog a doxal moom mën naa ne xawoon naa métti sax laa koy wax, parce que boobu comme amaana xam nga première édition bi nga koy woote ba ñëpp maanaam bokk wuy si la, maanaam nekkul lu yomb. Mais nag bi ñu demee si ñi nga xam ne maanaam ñoo ñu jiitu si wàll woowu, mais ku mel ni tey nga xam ne sëñ Xaadim Thiam nga xam te amaana mën naa ñu tund yi moom ku bi tax bi si xas mën naa ne moom yaakaar naa moom moo ci moom nga koy kiyee daal, maanaam ci moom lañ koy kiyee. Waaw, dem nañ ci moom waxtaan ceeg moom, wax dëgg yàlla mu am ci yoon wu ñu teg. Naka noonu ñu ñëw si school gi sëñ Lamine dem ndax noonu waxtaan ceeg ñoom tamit ñu wan ñu aw yoon. Yoon woon nag aussi wàcc ñu ko tamit nekk ay ndaw, mën naa ne bis booy xool ay tutàng ñoo ci ëpp boo xoolee. Wax dëgg yàlla ñu nekk ñu jàmbaare loolu, wax dëgg yàlla amuk pas-pas ak bëgg, di ci def seen doole, di ci def seen alal, maanaam taay wuñ benn yoon daal. Waaw, comme daal comme ni nga ko waxee rek, xasida moom maanaam daa nekk loo xam ne dañoo amul fii tey lu ko gën a féete kaw. Comme ni nga ko waxee rek, maanaam ku tedd moom wax na ko nee na moom mooy karamam karaamati xattu yeddi. Kon boog daal loolu maanaam ñun ñëpp xam nañ ko, kon boog amuñu lu ko gën a féete kaw. Kon boog liñ ciy wax moom mooy xanaa gën kaa jàppaat rek ci xam ne maanaam bis moom mi ngi nii rek, comme li ma wax sëñ Lamine sànq bi mu ñëwee ni saa yi bis bi nii la man ko daa barki démb bi ñu demee si Amsadou Mbacké maanaam di ko yëgal, maanaam bi ñu ko waxee loolu dañu maanaam na yokku daal, na yokku te incha allah maanaam loolu wax ji ñu waxoon bi ñëwee yokk googu gis nañ ko bu baax a baax a baax ci fànn yëpp nag la yokk, fànn yëpp. Loolu moom maanaam kon ñu ci dële di ci santal sëñ bi bu baax a baax, maanaam ci tawfeex gi ñu tawfeexalee bis bi maanaam. Waaw, di ko ñaanal bu baax moom tamit mu gën fee yàgg lool te wér.